أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Loolu nag mbokk yi, ñu ci ànd ak tey waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ne ala kulli muslimin sadaqa, jullit bu nekk sarax war na ci yow. Góor nga, jigéen nga, mag nga wala ndaw nga, maadaama anta muslim, yonent bi ne ala kulli muslimin sadaqa, jullit bu nekk sarax war na ci moom te mën na koo def. Suñ ne sarax war na ci yow, mën nga koo def, mag nga wala ndaw nga, góor nga wala jigéen nga, ñu bari dañ naan waaw, ah loolu nu mu nekkee, ku amul moom nu muy saraxee? Moo tax bi yonent bi ne ala kulli muslimin sadaqa, jullit bu nekk sarax war na la, sahabatul kiram ñi ko wóoroon qaalu ya nabiyallah fa man lam yajid, waaw yonent bi ku amul loo saraxe nag? Parce que nit ñëw ñu jàpp nañ ne jamono yooyu muy wax ak ñoom am am rek mooy tax nit di saraxe, xaalis mooy tax nit di saraxe wala yor. Allahu akbar. Moo tax bam ne ku nekk sarax war na la, ñooñu ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw ku yorul nag? Qaala ya'malu bi yadihi fa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaq. Waay waay boo amul loo saraxe, yonent bi nee na jógal nga liggéeyi, nga jëriñ sa bopp, nga saraxe. Demal nga wuti liggéey, bul tëdd di nelaw, bul yàccaaral, bul yaafuus, jógal nga daani sa doole. Yaamalu bi yadihi, na dem liggéey ak ñaari loxoom, fa yanfa'u nafsahu, mu jëriñ boppam, wa yatasaddaq, mu daal di saraxe. Allahu akbar. Ndeke yow liggéey bi ngay dem di liggéey sax pour sa bopp yaa ngi saraxe. La ilaha illallah. Te pourtant yow sa bopp ngay jëriñ, yaa ngi ut am am, yaa ngi yor. Ndeke boo liggéeyee ki ngay njëkk a sarax mooy sa bopp. Qaalu fa in lam yajid, ñu ne yonent bi waa nit ki bu fekkee yaa fuus na wala amul, mënul liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'iinu zal xaajal malxuuf, waay waay mu fekk ku am coono, mu fekk ku am jafe-jafe, mu fekk ku nekk ci métit, mu fekk ku nekk ci tar-tar, mu dimbali ko. Su boobaa sax loolu mu dimbali waajooju moo ngi saraxe. La waay sarax moo bari ay anam. Soo liggéeyee ci say loxo nga jëriñ sa bopp, yaa ngi saraxe. Soo amul loolu, mënoo ko, amoo kattan bi wala yoroo doole ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga fekk ku nekk ci tar-tar, ku nekk ci métit, ku nekk ci coono, ku nekk ci naqar, ku soxla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko dimbalee yow saraxe nga. Ndeke xoolal ñaari anam yooyu, soo liggéeyee nga jëriñ sa bopp, saraxe nga. Soo amul loolu nga jàppale nit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow moomu def loolu saraxe nga. Sahabatul kiram ba tey ne ko yaa rasulallah, qaalu fa in lam yajid, ñu ne bu fekkente ne waa ji mënul loolu, mënul liggéey jëriñ boppam, mënul dimbali ku nekk ci coono ak métit ak tartar, qaala fal ya'mal bil ma'ruf, yonent bi nee na mu digle lu baax. Xanaa loolu mën na ko, mu digle lu baax, nekk ci lu baax, won nit ñi lu baax, jàppale leen ci mbaax, su boobaa moo ngi saraxe. Ba tey saxaaba yi de ñu ne yonent waaw ku mënul lool nag, ñett yi ku ci mënul benn, mënul liggéey jëriñ boppam, mënul dimbali borom coono yeeg ñi soxlawaak ñi aajowoo, mënul digle lu baax, yonent bi nee na fal yumsik ani sharri, na téye ay cëram, na téye boppam ci lu bon, na téye boppam ci lu bon, fa innaha lahu sadaqa. Su boobaa Ñàkk a def lu bon loolu, mu téye boppam, téye ay cëram, ay bëtam, ay loxoom, téye lépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waa ji su boobaa moo ngi saraxe. Allahu akbar. Waay waay, lislaam mooy diine ju baax. Waay waay, lislaam mooy diine. Waaye lislaam moo mën a orienté, waaye yonent bee mën a jàngale, waaye yonent bi moo bëgg, moo yéene nit ñi yiw. Waay waay, kii moo bëgg ñu dugg aljanna. Xoolal fi mu tàmbalee: jullit bu nekk sarax war na la. Ñu ne soo ko mënul, mu ne nga liggéey, nga jëriñ sa bopp, su boobaa nga saraxe. Ñu ne soo ko mënul, mu ne nga fekk borom jafe-jafe yeeg metit yi, nga jàppale leen, yaa ngi saraxe. Ñu ne soo ko mënul, mu ne nga digle lu baax, yaa ngi saraxe. Ñu ne boo ko mënul, mu ne nga téye sa bopp ci lu bon, yaa ngi saraxe. Waay waay, kii Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kii Yàlla nañu Yàlla booleeg moom ëllëg ci aljanna firdaws. Looloo tax doomu ndey yi, mbokki jullit yi, ci mbooleem façon wu sarax yi, ndeke jullit mën naa am yiw, jullit mën naa am tiyaaba, jullit mën na jaamu Yàlla ci léppam. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala taxawu leen, Yàlla subhaanahu wa taala fay leen, yal na Yàlla subhaanahu wa taala jàppale leen. Yéen a xam li ngeen bëgg àdduna ak àllaaxira, yal na Yàlla defal leen ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.